Waa ji nee na procureur la. Waa ji daal moom daanaka lépp lu mu mën a def daal ngir nax xale su jigéen si def na ko. Waaye nag moom yemul sax ci ale xale jigéen, dafa dem ba ci góor ñi sax nax leen. Te naka na leen naxee nag, noonu laa bëgg nga dëkkaat teg ñun lan la waa jooju def ba mbubboo yëre procureur ne moom mooy Abdou Aziz Sow mi nga xam ne jamono ji mooy nëbb gaa yi jant bi.
Jérôme, am na solo bu baax a baax a baax. Man lii dama kaa liir ba pare liiraat ko, liiraat ko, ay retaan jàpp ma, ay jooy jàpp ma. Li tax man la ay retaan jàpp ma, ay jooy jàpp ma, nit xanaa warta mën a amee fit di changer tur fu mu toll. Ndax li nga wax nii loolu moo ci am. Ki nga xamante ni moom mooy wuyu ci turu Souleymane Sow. Te boppam la ko ndey ak mag baayam tudde. Souleymane Sow mii, jàppale ni fi ñu toll garde à vue prolongée sax la daal di am.
Foofu.
Fii ci réew mi, kees gii la dañ ko daal di tegee loxo. Kees kaay benn dëkk ñaari gaar, waaye dëkkul Thiès. Dinaa leen wax lu tax dëkkul Thiès. Moom nag jàppale ni day tudd Souleymane Sow ba mu neex ko, mu tudd Chérif Ba ba mu neex ko, mu tudd procureur Abdoul Aziz Sow ba mu neex ko. Waaw, ñett yooyu, ñetti tur yooyu la am. Souleymane Sow, Chérif Ba ak ab procureur Abdoul Aziz Sow. Moom nag jàppale ni procureur sax ko mujjee defeere le 6 ba bii ñu daal di génn 2026. Li waral lu ni mel nag, Jérôme, da caa daal di bokk ni moom mii nga xamante ni mooy kii mbubboo procureur bi ci boppam.
Di procureur procureur.
Di procureur procureur la far procureur teg ko loxo. Dafa am loo xamante ni dafa commencé. Kañ la commencé? Ñun le 1er mai 2026. Maanaam daal ci diggante 19h30 minutes. Ca la mbir ma daal éclaté. Fii ci Thiès. Ñu ni sûreté urbaine bu commissariat central bu Thiès daal di alerté. Daal di xam ni benn hôtel boo xamante ni mi ngi tudd Biddéew bi fii ci Thiès, ñëpp xam nañu ko. Ni benn daam daal ci boppam moo fi daal di perdre connaissance. Gannaaw nag ba mu perdre connaissance, sapeur pompier sax ñëw nañ jël ko. Waaye laataa ñu ko jël, lan la demee? Ñu ni moom mi di ndaw si nga xamante ni, Jérôme, jàppal ni dafa am doom 2 mois, doom bi 2 mois la am.
Oh.
Dafa am doom bu 2 mois. Nee na ni mbir mi commencé mooy kaa ba moomu âgé de 20 ans, xale bi. Am na doom bu am 2 mois, xale bi 20 ans la am.
Oh.
Kii di Souleymane Sow, 1982 la ci Rufisque.
44 ans la am.
Waaw, 44 ans, moom Rufisque la dëkk. Nee na xale bu jigéen bi mooy expliqué. Nee na moom nan la def ba xamante ak waa ji. Nee na moom Kaaba la tudd, am 20 ans. Nee na moom ci boppam da doon day liggéey jànk, waaye moom ca yéen la daal di dëkk. Waaye moom mi jàppal ni am na benn doom boo xamante ni 2 mois la am, FB FD lu daal di tudd. Nee na nan la def ba xamante kii di Abdoulaye Sow? Nee na Facebook lañ xamante, maanaam dañ doon génn.
Ndeysaan.
Relation la ñu amoon, relation amoureuse.
Ndeysaan.
Nee na da koo daal di piégé nag ci Facebook.
Ah bon?
Waaw, nee na ko piégé Facebook la nga xamante. Nee na ba ñu defee connaissance ci début mois d'avril la 2026. Maanaam avril lañ xamante. Léegi nag kii di Abdoulaye Sow moom lim ko wax ne moom la tudd muy Chérif Ba. Wax ko boobu procureur la, dañu ko Chérif Ba laa tudd. Léegi ba mu ne ko Chérif Ba laa tudd, dan ba nu joxante ay numéro téléphone. Ba nee na ñuy génn, maanaam relation à distance lañ doon def.
Waaw, lii ko gën a gaaw.
Waaw, léegi nag nee na ba ñu commencé génn relation à distance. Léegi nag xale bu góor bi dafa jékki saa yi, muy Abdoulaye Sow bi ko ni Chérif Balaa tudd. Ni ko man daal damaa bëgg ñu gisante. Léegi nag ba mu nee ko damaa bëgg ñu gisante, waaye nee na ci diggante avril ak mai, xale bu jigéen bi daf daan def ay vidéo intime di ko envoyé. Maanaam relation un mois képp, xale bu jigéen ba daal génne na ay cëram envoyé ko kii di Abdoulaye Sow, tak gëmloo ni ko Chérif Balaa tudd. Léegi nag ba mu ko commencé envoyé vidéo yi, nee na ñoom ñaar ñuy génn. Nee na ba ñuy génn di génn di génn ba le premier mai. Premier mai ku ne xam na ni fête du travail la.
Yàggul dara.
Fête du travail. Léegi nag nee na ba premier mai génnee jotee, mu ni ko damaa bëgg ma ak yow ñu dajante kees. Nee na ba mu ne ko damaa bëgg ñu dajante kees, daal di ko Wave 2000 francs CFA.
Kese.
Képp.
Kii moo nay.
2000 francs la ko Wave. Léegi nag nee na ba mu joxee xale bu jigéen bi 2000 francs, xale bu jigéen bi ba muy daal di indaale doomam bu am 2 mois, xale bu jigéen bi 20 ans la am. Nee na nag ba mu ñëwee dañoo jël hôtel, muy hôtel boobu ma la waxoon noonu. Léegi nag nee na ba ñu jëlee hôtel ba dikk, Ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Sow te tuddee boppam kii di Chérif Ba.
Chérif Ba.
Nee na daf ko proposé rapport sexuel. Xale bu jigéen bi nag nee na mu daal di refuser catégoriquement.
Ah.
Mu daal di bañ, daal di lànk. Nee na nag ba mu lànkee, nan la Chérif Ba bi nga xamante ni papaam ak yaayam Abdoulaye Souleymane Sow lañ ko tudde, nee na daf ko forcé, daal di ko violé.
Maanaam da ko, voilà.
Waaw, da koo violé.
Da ko siif.
Léegi nag ba mu ko violé, xale bu jigéen bi comme kay moom 2 mois la am, te nee na ba mu koy violé ci kanamu doomam la ko violé. Maanaam doom bi am 2 mois. Léegi ba loolu amee, léegi xale bu góor bi ne dafa dem si balcon ba di tox ak yu ni mel. Nee na ca noonee la xale bu jigéen bi jël téléphone am, woo benn sëram boo xamante ni fii Kees la dëkk. Léegi nag ba sëram bi ñëwee, nee na ba ñu wan leen ci chambre bi ñu nekkoon, muy chambre 8. Léegi nag ki la ñu tël bunt bi rek, xale bu jigéen bi daal di xëm, daal di daanu, parce que nee nañ xale bu jigéen bi daa am doom 2 weer képp, kee dem jël ko, dem violé ko. Léegi nag ba nu daal di tegee loxo ki nga xamante ni mooy Souleymane Sow, moom nag reconnaître na relation bi, waaye nee na reconnaître rapport sexuel bi, parce que nee na ñoom ñaar ba nu koy def, xale bu jigéen bi amoon àndoon nag sagom, te xale bu jigéen bi bëggoon na, d'accordoon na. Léegi nag ba nu laajee kii di Kaaba, moom nag la mu expliqué mooy xale bu góor bi dañ doon génn, te moom nee na génn bi ñu doon génn, moom xaarul woon ni bu ñëwee ay rapport sexuel la ñuy entretenir. Nee na xaaru ko woon, daf koo daal di violé.
Ku jigéen ki moo wax loolu?
Waaw, moo wax loolu. Nee na d'accordul, d'accordaanul. Nee na ñoom ñaar ñooñee ba dañ doon génn, waaye daal nee na da ko violé.
Léegi damay laaj. Xale bu jigéen ba am 20 ans, ba am doom, accouché il y a 2 mois de cela, ma nga xamante ne moo xamanteeg Chérif Ba ci réseaux sociaux yi. Xiis mbaj rek mu sumeeku. Kookoo ñëw ci ab auberge, mu ne waa ji proposé ko rapport sexuel, mu bañ. Naka noonu waa ji siif ko. Loolu la wax.
Waaw.
Àggalil.
Loolu la wax, dinañ ci taxawal ci kanam. Léegi ba loolu amee, xale bu góor bi moom teg nañ ko loxo.
Àggalil.
Xale bu góor bi teg nañ ko loxo. Xale bu jigéen bi danoo dem yóbbu ko hôpital, parce que moom 2 mois képp la am. Dem di am far. Ba viol da ca am. Léegi nag bu fekkee ni loolu la enquêteurs yi wax képp mu neex, enquêteurs yi nee nañ ñoom danoo daal di découvrir ci appareil téléphone, maanaam ci appareil kii di Souleymane Sow, ay vidéo intime de plusieurs jeunes filles sénégalaises.
Mais soo waxee Souleymane Ba, Souleymane Sow, est-ce que duñu leen waxal Chérif Ba?
Chérif Ba, maanaam Chérif Ba la jaay xale bi mu violé. La ko jaay.
Te ndekete yow Souleymane Sow la tudd.
Waaw, Souleymane Sow la tudd. Léegi nag jàppal ni moom ba mu demee ba nu xooli téléphone am, dañ too gisaat yeneen vidéo intime yu xale yi jigéen yu bari yu nekk fii ci biir réew mi.
Kon maanaam kon moom yemutoon rek ci Kaaba mi mu am 20 ans mi nga xam ne da ko rëbb ci réseaux sociaux jàpp ko. Kon laata moom am na ñeneen ñoo xam ne def na leen nena mel tamit.
Ñeneen, te li ci gën a doy waar, nee nañ la l'une d'elles domiciliée à Thiès, maanaam jàppal na ci vidéo yeneen intime yi nga xamante ne gis nañ ko ci téléphone portable xale bu góor bi. Am na ci koo xamante ne Thiès gii la dëkk, ñu daal di ko contacter.
Ah waaw.
Ban ko contacter ba déglu ko, moom nee na reconnaître na Abdoulaye Sow mii, waaye nag sous le nom de Chérif Ba encore.
Ah, moom nee na xale bu jigéen ba nga xam ne dañoo gisub vidéo am Comme xale, kon xale ba amoon 20 ans ba defoon.
ci téléphone am.
La def moom. Moom bañ ko woowee da ngeen ne ndax xam nga kii di Souleymane Sow? Mu ne ma xam naa ko, waaye xaw ma ko ci Souleymane Sow, ci Chérif Ba laa ko xam.
Chérif Ba. Ba pare nee na moom yamul ci loolu de. Nee na ba mu ko xamee ci Chérif Ba ba pare, nee na dafa présenté wu comme agent administratif de l'AIBD.
Curki jàmm.
Maanaam xale bu jigéen bi xam. Ba nu yóbbu hôpital, dangar dangandee yóbbu. Souleymane Sow bi ba nu ko tegee loxo, dañoo gis ci téléphone portable am yeneen i vidéo intime yuy xale yi jigéen. Kenn ki kees gii mu amalee lu ne mel, kees gii la dëkk. Kooku ban ko contacté ba mu dikk, ba ne ko xam nga Souleymane Sow? Mu ne xamul Souleymane Sow, waaye Chérif Ba la xam. Ndax Souleymane Sow mii wax ko woon Souleymane Sow la tudd, dañu ko Chérif Ba laa tudd. Ba pare tegal ko ci ni ko man agent administratif bu AIBD laa.
Te waay.
Nee na nag ñoom ñaar ñooñee danoo sax amoon relation amoureuse.
Ay waay.
Ba sax dem ba ci stade mariage.
Ndeysaan.
Xale jigéen bi lii la wax. Nee na jour ba nga xamante ne ci la ñu rencontré. Nee na moom mii di Souleymane Sow, ci papaam ak yaayam li mu ko tuddee, te mu wax ko Chérif Balaa tudd. Nee na dem na ba dem ba si seen kër, ba nu war koo may xale bu jigéen bi. Nee na nag, nee na dafa génnaatoon après ni leen may leen ma ma dem banque am lu ma retiré. Gannaaw ba mu demee banque ba lañ ko gëj a gis ba tànk ba tey ba suba.
Ah waaw, kooku kañ du ñëwaat.
Waaw.
Gannaaw ba nga xamante ne nax na xale bu jigéen ba. Xamuñu ndax def nam defut.
Ah, gis nañ vidéo intime Intime.
Gannaaw ba mu ko Waaw. Ah, waaye yem foofu rek.
Waaw, gis nañ vidéo intime am.
Gis nañ vidéo intime am, mu nax ko ne ko man Chérif Ba, cadre supérieur la, lan la wax laa lay.
Dañu ko agent administratif.
Agent administratif ca AIB.
AIB, à l'AIBD, oui.
Noonu lan la xee xale bu jigéen ba bu dëkk Thiès. Ndeysaan.
Léegi nag ñun la yamul foofu de. Procureur Démasqué waat leneen.
Ah, déet. Ah déet kañ, procureur kañ foog nga ñëw ci.
Ñu ne la au cours de l'enquête, gisaat nañu yeneen coup de théâtre. Maanaam gisaat nañu moom mii di Abdoulaye Souleymane Sow bi ko bàyyee mag ndeyam tuddee.
Bon?
Mu tuddee boppam Chérif Ba. Nee na gisaat na ne ñeneen ñoo xamante ne dañoo présenté wu waat ci commissariat bi di xam le ni moom tamit mii di Souleymane Sow daal di nekkoon ak ñoom, maanaam daal dañoo daal di nekk en relation moom ci boppam.
Ci yenn cas yi.
Waaye nag ki mujjee ñëw, koo xamante ni moom nee na Souleymane Sow mii xamu ko. Waaye ki mu xam mooy Abdoul Aziz Sow bi nga xamante ni moom mooy procureur bu Thiès, tribunal bu Thiès.
Déet, loolu doo ko laal, xaar ma defarwaat. Na ne daa am ku ñëw. Ginnaaw bi nga xam ne am na ay xale jigéen yoo xam ne ñoom ñëw nañ encore une fois firndelaat ne ñoom xam nañ kii di Chérif Ba. Nee nañ nga ne am na kenn koo xam ne moom du jigéen.
Jigéen ñi, maanaam am na ci ñoo xam ne nee nañ ñoom mënatuñoo ñëw.
Ñëw.
Parce que dañoo sori Thiès.
Thiès.
Ndax Thiès lañ ko tegee loxo. Te moom mii Rufisque la dëkk.
Dëkk.
Ñëw ba Thiès.
Di fi def ay ñëwteefam.
Hôtel woo ko dëkk yéen, ñoom ñaar ñu ne fa. Léegi nag ka dëkk yéen kooku dafa am doom ñaari, dafa am doom bu am 2 mois.
Ñaari weer, waaw.
2 mois. Léegi ba mu koy jéem ni ko kañ sekk relation, kooku bañ ko, mu violé ko.
Ci la bañ.
Léegi kooku bàyyi ba mu dem ci balcon bi, mu woo sëram. Sëram ñëw, ñu dajji porte ba, moom mu xam. Sapeur jël yóbbu moom. Léegi enquête di ubbeeku. Ba enquête di ubbeekoo, moom xale bu jigéen bi dëkk yéen, moom nee na xamul Souleymane Sow, mais Chérif Ba Xale bi tëdd.
la xam.
Léegi nag ban jàppee Chérif Ba moom muy Souleymane Sow, dem ba mu yàgg danoo gisaat yeneen i vidéo ci téléphone portable am.
Ku jigéen.
Ba ko gisee, am na ci koo xamante ne Kees la dëkk. Kooku moom nee na Souleymane Sow bi alias Chérif Ba ñëw na ba seen kër ba di ko demander En mariage.
Chérif Ba. En mariage.
Nee na nag ba nu tegee ba jàpp bés ba, nee na moom dañu woon dafa am lu mu war a récupérer banque. Ba mu demee La ni la seey.
Ci la seeyee.
Amaat keneen koo xamante ni amaat na si ñeneen ñoo xam dañ leen a woo, ñu ni ñoom disponible bu ñu pour ñëw.
Disponible pour ñëw. def témoignage.
Waaw, parce que plusieurs vidéos la ñu gis. Mais am na si keneen koo xamante ni moom nee na kii di Souleymane Sow dañu ko Abdoul Aziz Sow laa tudd, nekk Ca tribunal bu Thiès, maanaam nekk procureur ca tribunal bu Thiès.
Procureur. Man kañ moom laa la wax, ma ne foofu laa bëgg nga pause.
Waaw.
Ma ne kon waa ji am na fit, am na fit, yemut ci Chérif Ba ba mu doon taafantaloo. Yemut ci agent administratif ba nekk ca AIBD ba mu doon taafantaloo ngir nax xale su jigéen si. Ba mu sekk ak ñoom la mu war a sekk ak ñoom, moom dafa monté grade. Naan ñëwaat ba Thiès kaay gii benn dëkk ñaari gaar. Ne dafay taafantaloo procureur bii nga xam ne moom mooy Abdoul Aziz Sow. Àggalil.
Léegi nag jàppal ni moom mi le daal dina nag reconnaître mbir ya. Léegi nag ba mu reconnaître mbir ya nag, mettre nañ ko en position de garde à vue. Léegi nag jàppal ni plaignant bi ca boppam, la mu expliqué li nga xam ne rek mooy magistrat yi, bokk na ci da doon consommer alcool. Nee na daal dara la ca tayul li muy def nii. Nee na daal lam ca xam la rek mooy nee na da doon utiliser alcool. Nee na nag bu utiliser alcool du xam ndax daa juutu wala daa wëngeelu wala dafa tëdd wala dafa jóg. Lii lañ xamle. Moom nag lan ko fekkee ci koppar ba mu baree ba bare, 44 000 francs CFA lan ko fekkee, yu ko toftal 400 francs CFA. 44 400 lan fekk ci moom, maanaam ca lam yor, maanaam lam yor moom procureur bi, 44 400 lan fekk ca moom. Léegi nag nee na moom buy def loolu, buy changé tur, di dëppi turam ak di dëppi turam, nee na du ko tay ndax day jël alcool. Jàppal ne fi ñu tollu tembe daal dinañ ko mettre en garde à vue prolongé. Et li tax prolongé bi mooy dafa man yeneen nit yoo xamante ni dañoo war a ñëwaat ñoom tamit, ndax dañoo gis Seeni ay vidéo ci téléphone ki nga xamante ni mooy ki papaam ak yaayam tuddee Souleymane Sow, te mu wër naan moom Chérif Ba la tudd ak Abdoul Aziz Sow nekk procureur.
Defaat seen témoignage.
Jàppal ni daal garde à vue prolongé la daal di am moom moomee. Jàppal ni it Jérôme moom moomee daal nee na da doon naan alcool. Moo tax nee na xamul nee na lim doon def lu mu.
Ndeysaan.
Waaye Jérôme doon taxaw tuuti yow.
Ah, taxaw moo ngi nii de.
Kii kay jarul nëbb ko.
Mais kii lu tax mu yëpp leen ba yéen jël seen sant ne di ko taafantaloo?
Ah, mais Sow la sant, xam nga Sow ak ba moom amul différence daanaka, Sow ak Ba. Léegi xam naa ne pël gam doon rek moo tax mu daal di def Chérif ba pare du boole ca baba, waaye sama sant ba mu doon ko ciy génn ba mu set.
Mënoon na jël sax beneen. Mu
Mais comme kay pël la. Moo tax bu waxoon Chérif Ndiaye mën na bañ a ànd.
Ah, mais am na Ndiaye yoo xam ne.
Bu waxoon Chérif Diakhoumpa mën na bañ a ànd.
Waxoon Chérif leneen mën a bañ a ànd.
Farba na la sant?
Léegi nag comme kay waa Ngom la sant.
Ah,
Ngom, Ngom see Ngom an kay bëri na ci.
Ah waaw, te xam nga foo waxee Ngom ñu ne la séeréer la.
Ngom tukulóor bëri na. Léegi comme kay moom pël la. Te xam nga ñun moom dañoo am nataal. Ko du gis dañuy xàmmee, moo tax bëgg a changé sant ba bu sori. Moo tax mu xool ba yor gis ni ba ko gën a jege rek mu jël taf.
Maa xalaat.
Waaye dama ni Jérôme, nan waxante dëgg. Dama ni xale bi kaa nu mu tudd, kaalan?
Ci kaa Kaaba.
Kaaba.
Waaw.
Déedéet, santul ba de.
Ba la sant kañ.
Xale bu jigéen bi.
Kaaba la sant.
Kaaba la wala man maa xool?
Kaaba la tudd de, vérifier.
Jérôme, bul ma wax loolu waaye.
Sérieux, noonu la tudd. Kaaba.
Arama demaat, arama demaat, damaa génnoon Jérôme. Léegi xale bi moom ana ay waajuram?
Ki nga xam ne 20 at la am, ëmb barki Démboo Njaay ba am doom bu am deux
Ëmb barki Démboo Njaay ba am doom. Doom bi am 2 mois. Léegi yow 2 mois la sa doom am. Kaaba la kay.
Ah yow kay, man mi la wax xam na.
Waaye ñoom ñaar kon ñoo bokk sant nii kon.
Ah, foo sant la woon moo taxit.
Yaa ngi dégg Jérôme?
Waaw.
Léegi yow déjà yow 20 ans rek nga am, maanaam 20 at. Bari na bariwul. Yow ci 20 ans bi ëmb nga, am nga doom bu am 2 mois.
Yàggul dara.
Waa léegi yow 20 ans, man pour man ba léegi xale nga.
Bu ndaw.
Léegi yow lan moo tax nga jóge fa nga doon liggéeyee? Parce que da doon liggéey. Da doon liggéey. Jànk foofu la jógee pour ñëw Thiès fii. Léegi lan moo tax yow nga am 20 ans, yaa ngi jóge ci situation. Yaa ngi am doom bu am 2 mois. Sa doom am xamagul dara, nga boot ko dit woo la iri la, amul lu mu la iri lu dul 2000 francs, nga jóge yéen ba Thiès ci 2000. Ana say parents?
Rafetal ko tuuti sax li nga wax, li nga wax.
Non, damaa jommi. Yow 2000 lañ la jox, 2000. Procureur dina joxe 2000. 2000 lañ la jox, nga jóge yéen ba Thiès pour 2000 francs. Janga janga dee sa doom indi sa doom am 2 mois, doo ko yërëm? Yaa ngi jógee ci accouchement 2 mois, doo yërëm sa bopp?
Maanaam say segal sax dañagul.
C'est ça, doo yërëm sa bopp. Mais dans tout ça, ana ay parents? Parce que xale bu ndaw am 20 ans moo ngi am doom, xale la, xale la de, du mag. Nga jógee yéen ba Thiès. Léegi yow bu journée boobu noonu, lan nga tàggu say parents ne foofu nga yendu? Fan nga tàggu say parents ne foofu nga demoon? Léegi yow nga ñëw gisante koo xamante ni mat na la papa de, mag na ko de.
Ah oui.
Ak lu mu munti doon moo ko mag.
Magee na ko 24 ans.
Moo ko mag, magee na ko 24 ans.
Mën na koo jur.
Kon mën na la jur. Nga ñëw fekk si sa moroomu papa, nga ñëw jël hôtel. Ay man, hôtel, hôtel si xale bu ndaw.
Waa ji kañ moo jël hôtel ñu dal fa.
Mais yow Jérôme, nit ki bu ne da laa bëgg, xanaa dina la yóbbu ci parents. Mais yow mu iri la dëkk ba dëkk, yóbbu la si hôtel, ngir dem jël chambre huit ca hôtel boobu noonu. Léegi nga dem si hôtel bi, yaa gënoon na xam ne boo ñëwee dina la def ma lii.
Ah, te yaa def vidéo ba noppi.
Te déjà yow am na loo ko tàmmal, muy say vidéo intime mu ngi ci téléphone am. Lu tax ngay simmeeku di ko wan sa yaram? Lu tax loolu? Man xam te jigéen ñi, man parfois nag jigéen man duma comprendre quoi.
Kocc mi ñu jàpp tax xam nga dañoo jàpp kocc.
Yow déjà yéen a ngi génn. Yéen un mois kese, avril ngeen xamante. Premier mai ngeen gisante. Yéen déjà un mois yi sax mënees na ni matagul. Nga jël sa vidéo dem envoyé ko ko, jël sa yaramu neem dem envoyé ko ko. Léegi nag kooku day xam ban façon nit nga.
Mbëggeel a gaaw.
Loolu kay du mbëggeel, rax na përëm.
Bul yàq.
Mbëggeelu un mois dafa mën a nekk.
Ah waaw, dañ doon bëggante.
Mais mbëggante, est-ce que war na tax nga jël sa yaram nga koy envoyé góor? Bëggante war na tax nga jël sa yaram di ko envoyé góor?
Xelam foofu la tollu rek.
Waaye yow Jérôme, bàyyi ma nga nam ma xelam foofu la toll.
Kocc fi sori xam nga kocc.
Mais 20 ans am nga xel tuuti.
Am nga xel kañ.
Am nga xel, am nga xalaat.
Xale yi 20 ans yi ak ñoo dangereuse.
Léegi lu tax nga jël sa yaram di ko envoyé xale bu góor bi? Une fois nga envoyé ko ko, orienté nga ko.
Mooy loo bëgg maa ngi ca.
Da ngay dafay xam ne yow genre nit bii nga gis nga nit. Gis nga nit ni ngay nekkee ak moom. Da ciy xam ban façon nit nga. Tey soo ñëwee wan ko fulla ak fayda, dafay xam ne yow amoo caaxaan. Su nekkee caaxaan moo ko tax a jug, day dem yoonam. Soo ñëwee wan ko ñàkk fulla ak ñàkk fayda, danaan kii ko passe partout la. Déjà ñàkk kilifa mënut a weesu nga yor sa doom bu am 2 mois. Ñëwaguma ci xale bu góor bi de. Ñàkk kilifa mënut a weesu nga am 20 ans képp yor doom.
Bu am 2
Mën na nekk ni voilà, Accident la, mën nañ ko permettre.
Erreur la.
Am na sax ñu ko mënut a permettre. Mais yor nga sa doom, mais toogal nga nàmpal sa doom, nga yar sa doom. Comme que yow am nga lu la jot a dal ba pare, mais sa doom mënut a am 2 mois, 2 mois.
Noppeegul.
2 mois.
Feragul.
Feragul.
Nga nekkaat.
Te sax médecin yi dañ lay tere yow boo accouché yi da ngay toog yenn kii yi pour mën a nekk ak sax bu nekkee sa jëkkër sax dañ la koy wax. Léegi yow nga am 2 mois, jóge dëkk ba dëkk, boot sab doom, xale boobu noonu rëng-rëng oto yi nga sonnal ko, ñëw ba fii dugal la ci hôtel ba pare violé la.
Yaa ñëw, boo ñëwul woon, viol du am.
Ci li mu wax.
Bien vrai que ne man cautionné wu ma ko parce que xale bu góor bi mbaam la.
Mais Xale bu jigéen wedd na, xale bu góor wedd na ne viol amul de.
Xale bu góor bi dañ la viol amul.
Waaw.
Xale bu jigéen bi ni la viol am na.
Kan ngay gëm?
Léegi xale bu jigéen ba ñëwee fekk nañ ko mu xam ak lu mu munti doon, xale bu góor bi amul droit di ko laal sax ba ni da koy violer. Parce que xale bu jigéen bi déjà dafa jóge ci accouchement. Mais xale bu jigéen bi dafa wow bët. Loo ñëwee 2000 la la envoyé, nga ne ko ñëw ma, boo ma bëggee ñëwal nga suñu kër nga seet si ma fa, ba nekkee ni fulla moo la tax a jóg.
Est-ce que boobu soxla woon seen bopp tamit? Ah, damay laajte, est-ce que ñoom ñaar soxla woon seen bopp?
Siram.
Ndax génn bi dafa commencé woon toxique de. Yow nee nga ne xiis mbàcc yónnee na vidéo, xiis mbàcc, je t'aime moi non plus, 15 jours waxtaan gu neex rek mu yónnee na vidéo moom. Ko ca fi newatul rek moo tax xale yi téppéeral.
Man daal jaaxle naa ci réew mi, Jérôme. Xale yii, man xale yii.
Xale bu am 20 at, suñu fàttale ko 20 at mooy 2006. 2006 barki dee moo njaay gii nga fekk nga xam ne sama genre ñoo ngi doon def entrée en sixième su ma juumul.
Billaay.
2006 daa yàgg.
Yàggul de, 2006 da yàggul, yàggul de.
Réew mi doy na waar.
Nga génn sa kër.
Kon de xale juddu na Xale juddu na ca jamono jooja.
Sans avoir de parent.
Ay man, réew mi fu ñu jëm?
Jaaxle naa de, mais xale bu góor bi pervers la.
Procureur.
Parce que mënut a weesu.
Mais bu la xale bu góor waxal kii magum jëmm parce que à 44 ans.
Si. Mag bu jëmm la, Parce que xam nga nag kii maanaam lu mu yàgg a def la.
Ah ouais.
Te kii ku miin Cees la. Li tax kii ñëw ni la man mii Cees laa dëkk.
Ah, mais bien sûr.
Yor na samay vidéo intime. Man vidéo intime yi ngeen koy envoyé laa xamul lu mu doon.
Moom kañ daa mel ne
Lu tax ngeen koy envoyé seen yaram?
Moom kañ daa mel ni sax moom day da
Naka te moom day collectionner ay vidéo intime quoi, parce que vidéo intime yu bëri te garde à vue prolongée bi mënees nañu dem ba mu yàgg ñu ne la vidéo intime yi da koy jël di ko jaay ay site. Pourquoi pas? Ñu ci bëri yi collecté ay vidéo intime mu jàmm dañ koy jaayee ay site. Xamuñu temps yi la histoire boobu amoon na fi.
Waaw.
Ñu woo nit ki ni ko dañoo gis ay vidéo ci site, mu ni moom copain la doon génnal, copain la ko doon jox, copain am na copain wak envoyé tey vidéo ba ci intime. Xanaa copain copine je t'aime moi aussi war na faa war a mën a jeex nag. Wax dëgg Yàlla, vidéo intime pour lan? Relation yu proche yi pour lan? Kooku du la takk parce que lu tax yow la mu bëgg yaa ngi ko koy jox kay, nu mu lay takkee? Du la mës a takk. Foog ngeen yeewu aussi ci côté boobu. Dañ waxante dëgg, Jérôme, xale bu góor bi pervers la. Gis nga da doon nekk ak yow, gis nga da doon nekk ak ku nekk Thiès ak yeneen i vidéo yoo xamante ne ñoom dëkkuñu sax Thiès. Ñoom ñëpp mu collecté seen i vidéo, gis nañ ko ci téléphone am. Et ba pare ay somme yi minimum la leen yow, ay 2000 francs la leen jox.
Yow nay.
Ba pare di fen naan leen moom mooy procureur. Waaye moom mooy procureur, procureur teg na ko loxo.
Ak cadre.
Ak xalaat bu yaatu bu mu am. Yow déjà yow li ngay doxantee matul sa 50 000 francs. 44 400 lan fekk si yow, maanaam sa capital intérêt réuni li ngay doxee jamono jii nii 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 44 000 la.
Ah, bari na de, moom ma ëppale. Su ma ci mayoon 2000 ma jël de.
Ni ci procureur na agent administratif bu AIBD la, moom dafa bëri poste sax nag.
Ndeysaan.
Dañu waxante dëgg.
Te li ma gën a jaaxal Moom commerçant la sax de.
Yéen a war a yeewu. Parce que xam nga lu tax, gis nga, parce que xam nga lan la ñuy wax. Dañ naan xale yi jigéen ñi dañoo bëgg ay procureurs yi, dañuy bëgg nit ku nekk si wàllum administration pénitentiaire wala lu mu mënti doon. Nit ñi dañoo bëgg AIBD. Léegi lan laay def pour mu mën a am ay vidéo intime ci ñoom, pour mu mën a wax leen ni leen man yor naa? Parce que bu ñëwoon naan leen liggéeyu ma, xëyu ma, gontuñu, duñ ko envoyé vidéo intime de. Mais lim naan leen procureur la ak lim naan leen man fii laay liggéeyee, looloo tax ñu koy envoyé vidéo intime. Pour lan? Pour mën a gagner confiance am. Du noonu.
Du noonu.
Du noonu. Xanaa xamoon ni te awkat nu mu la gisee rek la lay ëwalee sab téere. Tey gis nga relation yi yomb yi da ngeen ko war a arrêté, dafa facile trop. Relation un mois nga koy envoyé sa vidéo intime. Intime, intime kay, xanaa intime sax tiit na. Nan waxante dëgg. Jérôme, am leen seen fulla si seen bopp. Kii moom damaa yaakaar ni moom àddunaam fii la ko suñu borom doon xaar. Mais man hôtel, hôtel, Jérôme, hôtel, Jérôme, hôtel. Ah, ma ne hôtel tur bu tax ma ko hôtel, xale bu ndaw si hôtel. Wala ci Yàlla musal.
Kaa baa ngi noonu. Doy na waar de.
Ñi koy waxuma la tête vide, waaye ah man yéen ni day metti sa xol sax billaay, parce que tey xale bi am 20 ans bi, doomam ji màggagul, yaa ngi nekk di nàmpal, yaa ngi nekk di kii accouchement même pas 2 mois, nga dem ñu lay violer nii ba nga xëm ci, voilà, teg gàcce say parents. Yow léegi déjà la la jàppoon ba nga am doom, nga war a toog ne lii duma ci dalati, nga dem di continuer yoon boobu, nga dem di continuer même lancé quoi. Parents yi tamit, Jérôme, xale yi am 20 ans yi, xale nga ba léegi, nañu Nañuy veiller ci ñoom daal, nañuy gën a veiller ci ñoom. Xale bu xëy suba génn ci këram ba guddi, bu ñëwee war nga koo war a mën a xool ci lu mu nekkoon. Rawatina xale boo xamante ne dafa jóge ci jafe-jafe, muy am doom. Nga ñëwaat di demalaat lii si sa bopp. Xale bi metti na daal, mais xale yi ñoo yemul si boppam. Xale yii man jaaxal nanu ma torop torop torop. Koo ci gis muy ci kës ci kës, koo ci gis ma ngay ci kës ci kës. Seen parents yi loo leen leen yërëm, xam ni ñoom dañuy dem wuti ji loo leen lekk ak loo leen naan. Dëkk bi dafa metti, ngeen war a fas jom, ñiy jàng jàng, ñiy liggéey liggéey. Mais déedéet, chaque jour da ngeen yóbbee seen parents yi ay fitna. Parfois yéenay dawal compréhension. Léegi nekkatuñ ci dëkk boo xamante ni papa rek mooy dem wëri ji. Papa day dem wuti ji, yaay day dem wuti ji pour ñëw indi si kër gi, pour yéen ngeen mën a nekk si ay conditions yu optimal. Mais seen papa bu leen dem wuti ji, yaay ji dem wuti ji, yéen ngeen génn aw yoonu góor ña. Parfois yéenay may am jom tuuti. Seen waajur yi lu ñu dund dafa metti de. Ndékki, añ ak reer yombul, yombul de. Fay courant, ndox yombul, fay njàng xale yi, hôpital yombul. Donc kon yéen a war a mën a am jom tuuti, dimbali seen waajur yi. Tey bu fekkee ni dafa am ay góor yoo xamante ni bëgguñu lu dul jigéen, yéen ngeen am fullay ni ñun bëgguñu lu dul jàng, am fullay ñu bëgguñu lu dul liggéey, am fullay ñu lu bëgg lu dul tekki, teral sunu waajur, ndax gis nañu sonn gi muy sonn ci kër gi. Góor boo koy ubbil muy jël, amul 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 sago. Yéen jigéen ne nag ngeen war a fas jom, am fulla, am fayda. Kenn bañ leen yàpp. Lii mooy dëgg. Kenn bañ leen yàpp, parce que yabeel mi ngi commencé ci yii, yabeel mi ngi commencé ci appel vidéo ngay wane say cër pour lan. Yabeel mi ngi commencé génn un an, yow nañ génn 26 ans. Yow lu tax nga di ko envoyé say vidéo intime? Loolu bokkul ci fulla. Xale yu góor yi dañuy waxtaan de, xam nan bu baax la xew ci réew mi, xam nan ko. Une fois ñu waxee ak yow, danañ xam ban façon nit nga. Et ñoom tamit dañoo bëgg lu baax de. Loo leen foog bu ñuy takk, dañuy xool koo xamante ni buñ ko takkee, buñ voyagé, seen xel dina dal ci ñoom. Bu ñuy takk, dañuy takk koo xamante ni buñ ko tegee ni ko toogal, bu ñëwee fa lañ koy fekkaat. Léegi nag boo leen bëggee jël seen bopp nag, jàpp ni moom mariage mooy génne say vidéo intime dem joxe ko, kooku jaratul mu lay takk, xam na lépp de. Dañu waxante dëgg, Jérôme, c'est grave.
Su ma jógee foofu vite fait ah.